Asalaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw bañ leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen dalal jàmm. Tey jii nag ñu ngi am fas yéene dalal borom xam-xam bu mag, ñu daal di koy ràññee lool si mim réew, ñu gën koo xam si turu Serigne Cheikh Kamal. Ku ko xamul ku nekk dégg nga ko si mim réew. Tey jii nag ñu fas yéene def benn waxtaan boo xamante ne bu mucc ayib la. Dinañ waxtaan si ki nga xamante ne gëj nañ koo gis lool si ñu ay écran, di wuyoo si turu Iran Ndao. Ñu bëri di lam-lamee ndax dafa feebar am nu mu fa demee. Dinañ waxtaan tamit si li nga xamante ni moo fas yéene am suba, mu di manifestation bi nga xamante ni waa Yewwi demandé nañ ko, ñu daal di koy rejeté. Sëriñ bi gis si loo xamante ni kéemtaan bu mag a mag a mag la, fas yéene see ñëw def si ay révélation. May wax ngeen toog taaxirlu xaar bañ am benn waxtaan boo xamante ne bu mucc ayib la, bu sëriñ bi fas yéene def ay leeral si manifestation suba bi. Dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi hamdan kasiran tayiban mubarakan fii. Ñi ngi sant suñu borom bu baax a baax ci njëlbeenug lépp, di sant bu baax a baax mbooleem askan wi yëpp, di leen sant yéen itam ci jéego yi ngeen jéego ba agsi fi. Di wax ñi nga xam ni ñi ngi ci lali hôpital yi, suñu borom yëkkati leen. Ñi nga xam ni caabi féete na leen ginnaaw, suñu borom taxaw leen. Ñi nga xam ni dëddu nañ àdduna itam, suñu borom yërëm leen, fañ nekk gënal leen fii ñu bàyyi ko. Di la wax bismillah.
Waaw sëñ bi, comme ni ma ko ubbee sànq rek, moom moo di Iran Ndao bi nga xamante ne gëj nañ ko gis lool suñu ay écran. Tey jii nag ñu fas yéene see ñëw séex ak yow waxtaan, nga fas yéene see def ay waxtaan yu am solo. Dañ lay daal di bàyyi rek ak kàddu gi, nga daal di am ay leeral yoo si amal.
Waaw, leeral yi ñu ciy amal nag moom du ko tax a gudd, ndax wax dëgg Yàlla feebar moom laysa ahadun maxsuman min al maridi. Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ni kuy dund ku ne muccoo ci tawat. Tawat moom ku ne la mën a gaar, waaye nag nit ki war nay mën a aar boppam ba muy soree wala bu ñëwee du xaw a metti, ndax kaaraange dafa baax. Nit loo mën a xam ak loo mën a jàng itam, wut kaaraange ci sa bopp dafa am solo. Boo ko amul rek, lu baree bari mën na laa gaar, sonal la, lor la, yàqal la lu baree bari. Ndax moo tax alayhi salaatu wasalaam waxoon ni xassinu anfusakum, aar leen seen bopp, ñoŋal leen seen bopp. Kon nit ki dafa am solo lool muy xaar yu mel nii, te bu koy xaar itam bu ñëwee mu bañ a metti, donte du lu mën a ñàkk. Di ko ñaanal suñu borom yëkkati ko, di leen wax bismillah.
Waaw, si cadre feebar boobu la ñuy wax, te da nga see wax lu am solo, moom moo di wàllum kaaraange. Te jamono bii nii bëri na ku yëngu si wàllum dara ñàkk kaaraange boobu noonu. Tey jii boo doon wax maanaam nit ki kaaraange bi gën si nit, ban kaaraange la war a doon laataa leneen, ban kaaraange moo gën si nit ci doomu aadama?
Waaw, laaj nga lu am solo, muy gan kaaraange moo gën ci nit ci doomu aadama. Kaaraange dafa am solo lool. Li ñuy wax ay ubbikook yooyu yëpp baax na lool, waaye kaaraange dafa am solo, te li ci gën mooy gàllaaj, gàllaaju takk wala gàllaaju naan. Bu dee am na ñoo xam ne sax xëy na ñaar yooyu day xaw a jafe ci ñoom, dañ leen koy defal ci kurus, wala mu doon loo xam ne dañ koy sangoo rek mu jeex. Gàllaaj moom dafa doon loo xam ni dafa am solo ci ab jullit, te ab jullit itam mënu koo ñàkk, ndax addu'a silahul mu'min, jullit bi ngànnaayam li gën a rëy mooy ñaan Yàlla. Kon loolu doomu aadama bi warul di ko foye, warul di ko caaxaane, ndax amul lu dul loolu. Leneen liñ ca mën a dolli nag mooy ñàkk ko, ñàkk kaaraange dana tax nit dugg ci tumuranke yoo xam ne du ko foog. Ndax buñ xoolee ci Ayuba alayhi salaam, doon na dund lu metti loo xam ni ñàkk kaaraange moo ko waraloon ak dogalub Yàlla, ndax dogalub suñu borom lépp ci lay amee, ndax fa kullu ma siwaaw sunu hoo. Waaye Ayuba demoon na ba toll foo xam ne ñàkk na alalam, ñàkk njabootam, ñàkki doomam ak lépp lu mu am, presque ñàkkoon na lépp, dem bay dund tumuranke yu méttee métti ci yaramam ak dundam. Te loolu ginnaaw ba lan moo ko ca génne? Lu dul li suñ borom digal ni ko urkud bi rijlika haza muxtasalun barid. Bi ko suñ borom digalee mu dóor tànkam ci suuf si, bi mu ko dóoree ndox ball, ndox moom yi bi mu ko jëlee jariñu ci, ci la daal di wér, mucc, mbooleem lim ñàkkoon lépp amaat ko ba amaat lu ko raw. Kon nit ki dafa am solo muy aar boppam, ndax kaaraange moom ku ko ñàkk, seet nga li ëpp solo ci nit nga ñàkk ko. Ku ko amut itam amoo dara, ku ko am am nga lépp.
Macha Allah, leeral yi am na solo lool. Si kaaraange la ñuy daal di dugg boobu ba léegi, ndax nit ki laataa ñi koy aar, est-ce que tamit du aaju kenn ki nga xamante ni moo ñëw ngir nga aar ko? Laataa loolu, est-ce que doo seet ay mbiram, maanaam si lu jëm si wàllum listixaar wala wàllum seet nu mu demee noonu? Bu ko defee nga leeral ñi nga xamante ni moo di mbokk internet yi di seetaan Allô Sénégal.
Laaj nga lu am solo, ndax nit ki bala nga ko ñaanal loolu, ndax doo seet ay mbiram? Loolu dara ëpp ko solo. Gis nga njàqare nit ki bu doon ab néeg la, seet mooy buntu ba. Te alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni kuy tànnloo Yàlla doo juum. Te listixaar dafa am solo ci ab jullit, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def. Te itam daanaka toll naa ci foo xam ni léeg-léeg ma wax ak nit ba pare ba fa may noppee sax man ay ree damay jàpp, ndax nit ki ci boppam day jàpp ci xelam ni dama koo xam wala damaa xam ku ko xam. Bërki dem rek dal na ma. Loolu li koy waral mooy dafa doon loo xam ni munta ñàkk ci nit, doon loo xam ni lu am la, loo xam ni nit ki da nga war a xam tamit am xam biddiwam, biddiw bi war na am xuddaam, rawxaan, yooyu yëpp boo ko xamee.
Nit ki moom xam ko du dara, xam aajo yi nit ki, xam mbiri doomu aadama bi du dara. Te seet doon na loo xam ne mënul ñàkk. Nit man boog mënumaa ñaanal doomu aadama ba ma dalee ñaan ak léegi te seetalu ma ko. Waaye saa bu ma ko seetalee, lu ma ko wax du deñ, te fu ma ko jaarloo bu fa jaaree ba addinay tukki dootu am lu ko metti ci àdduna.
Waaw, ñi nga xamante ne nag ñu ngi ba bitim réew. Ndax léegi ku nekk xam na ne am na ñoo xamante ne ñu ngi dem tukki fu sori. Ñi bëgg seetlu seen mbir. Nu mu fa demee, ñooñu nan ngay jëflante ak ñoom?
Waaw, laaj nga lu am solo, mooy ñi nga xam ne dañuy dem ba bitim réew wala fu sori, bëgg ci boppam, bëgg ku leen dimbali. Nit ki moom nañuy def ba dimbali ko, loolu ajuwul fu mu nekk ak fu mu nekkul. Ba bitim réew bu fa nekkee mënees na koo dimbali, ndax ndimbal mbirum ñaan dafa doon loo xam ni li ci ëpp solo, boo ko defee ba pare, nit ki fu mu ne mën nga ko faa yónnee. Yaakaar naa yàgg nañ ko yónnee fu ne ci àdduna bi. Garab la yoo xam ni nit ki bu ko jotee rek, defe ko niñ ko waxee, la taxoon mu jàmbat ko, moom bu soobee Yàlla, Yàlla dana ko saafara ba dootu ko jàmbataat.
Waaw, ñi nga xam ne seen biir dafa dëgër. Am na ñoo xamante ne tey foog nga seet seetalaat leen, wala ñoo xam dañuy dem si sëriñ diw ne seetal na leen, waaye lañ seet gisuñu ko. Wala yàgg nañoo seetlu, lañ bëgg amuñu ko. Ñooñu bu ñëwee bi si jëkk, da ngay jëflante ak ñoom?
Waaw, laaj nga lu am solo. Bëri na ci doomu aadama yi yoo xam ni yàgg nañoo seetlu, lañ bëgg amuñu ko, fu ne dem nañ fa, lañ bëgg amuñu ko. Waaye dafa am ci doomu aadama yi ñoo xam ni problème bi mooy du question lu ñu leen di jox mu leen di saafara, waaye dafa am lu ne ci ñoom loo xam ne li fekk dañut ngir saafara leen du mën a yomb. Dafa am xeeti mbir yoo xam ni faaw nga dindi ko ci nit ki, doog koo mën a jariñ njariñ mu door a mën a dugg ci moom. Waaye dafa doon loo xam ni li ñuy sonn sonn teewut ndimbalul suñu borom moom mi ngi fi fii, xaw ma feneen. Léeg-léeg loolu alxuraan daana ko wax naan, alxuraan wax na ko ni mata nasrullah, waaye ala inna nasrallahi qarib. Da ngay gis koo xam ni danaan moom kañ la ma Yàlla di dimbali, fekk Yàlla dimbali na ko, Yàlla dimbali na ko, ndimbalul Yàlla fekk jige na ko lool. Jàpp naa ni ndimbalul Yàlla loolu yi nag fi mu ne nii la ca jiitu mooy nit ki ñëw wax ma, ma seetal ko, jàmm fajal ko aajoom. Loolu moom yaakaar naa fa la ndimbalul Yàlla yam, ndax du ma ci gan, yàgg naa ko def, yàgg naa ci dimbali ay doomi aadama fu ne ci biir réew mi ak bitim réew. Loolu moom, te li tax ma ciy sonn sax ngir aajo nit ñi di faju, alxuraan dafa wax lu am solo: wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Sun borom ki gën a amal njariñ doomu aadama yi rek lay gën a fayu yiw, te ki gën a amal njariñ doomu aadama yi rek lay gën a bàyyi fi àdduna. Te àdduna bàyyi gi dafa am solo, ndax biir suuf kuñ fa suul, lu jëf ja rëy rëy rëy, la nga fi jot a jëf da nga ko xeeb. Te mbooleem ña dem, ku leen laajoon lañ gën a bëgg mooy dellusi ci àdduna, donte senn saala ñu jëf ko ci lu baax. Kon kay dara ëppalul solo defal doomu aadama yi. Man foofu laa nekk te musuma faa jóg, te jàpp naa ni ba àddinay tukki nit du ñëw jàmbat ma dara di ko jàmbataat fenn moom.
Macha Allah. Waxtaan nañ si wàllum kaaraange. Si seet. Ñu dugg si li nga xamante ne nag moom la gaa yëpp yittewoo. Te dañ koy laaj laataa ñu dugg, ndax leeral bu nekk wala tawat bu nekk, laataa nga wax la koy saafara, wax nga la koy indi ba pare. Tey nag dañuy dugg si wàllum ngóor. Maanaam ñi nga xamante ne moom ba di néew kàttan. Jamono bi sonal la ñi nga xamante ne moom mooy borom kër yi wala ñi nga xam ñooy xale yu góor yi jamono bi ñu toll nii. Lu si ëpp lan moo koy indi? Ak tamit saafara yi nga xamante ne moom moo koy amal, ndax ñu bëri ñu ngi ak ay ñaan yoo xamante ne ñu ngi koy xaar si yow. Te à chaque fois boo gën a joxe ñaan, ñi nga xamante ne ñoom ñooy bokk internet waaye ñooy taalibe yi, dinañ si jëriñoo.
Waaw.
Tey ñu doon sàkk ay
Laaj nga lu am solo, muy mbirum néew kàttan. Dafa doon loo xam ni lu bari ci doomu aadama yi du question dafa jékki-jékki rek dal leen, dañ koo sabab. Am na ñoo xam ne xamuñ la ko sabab, mooy def jëfandikoo nañ lu ñu warta jëfandikoo, ba def nañ lu ñu warta def te xamuñu lu ko waral. Bëri na yu koy waral, bi ci jiitu te gën a doy waar mooy mbirum rab daf koy def. Ndax rab mooy loo xam ni xuranaa unahun minal jinn la, xeet la bu bàyyi ko ci xeetu jinne, waaye bu am na ijaaba basiratul qalbi boo xam ni, basirul qalbi boo xam ni bu ko nit ki amul rek ngir saafara ko day jafe. Ndax rawxaan, rab dafa doon loo xam ni mënoo koo làmb daj ko, mënoo koo xool gis ko, waaye ku am ijaaba dëgg mën na koo gis, mën na koo làmb itam daj ko. Mu doon loo xam ni itam day yàqal doomu aadama bi ci mbirum néew kàttanam ak lu dul mbirum néew kàttanam. Ba tax nit ki bu nekkee soxnaam sax na soxnaam mën na koo jéppi, wala moom mën na am kersa sax ci jaxasoog soxnaam. Problème boobu li muy am dafa bari, waaye léeg-léeg itam nit ki ci boppam day doon koo xam ni day foowe boppam. Ndax xam nga doomu aadama ni ko suñu borom binde, jëmmi loxo bi nii rek daanaka dangar ju baree bari da cee ne, waaye nit ki mënta xam loolu. Waaye saa bu ciy fo di ci fo di ci fo, dangar jooji day dem ba day delloo siddiit yi. Loolu day waral, du waral néew kàttan, waaye day waral awra bi gën a gàtt. Loolu dafa doon loo xam ni dafa bëri ñum gaar. Yaakaar naa ni niñ ko yàggee faj moom umpul kenn, te it may giñ ci am umpul kenn. Doon na loo xam ni itam képp kuñ ko jox, bu dee kuy sàmm boppam dëgg te du ko yor soxna, dana mujj am lu ko metti. Moo tax itam jox gi faaw nit ki dañuy bëgg yooyu, même bu dee daf koo gaar sax, ñun yiñ ciy joxe dañ koy dawloo nit ñi bu dee du ko yor soxna. Ndax nit ki bu yorul soxna am na loo xam ne bu ko jëfandikoo ba mbiram awraam bi mel nam meloon baa nu ko raw ci normal, loolu mën naa jaar, mën naa jàdd ci ndigalul suñu borom, te loolu ku ne war na di ko daw. Ndax bu boobaa kenn ëpp ma ci responsabilité man mi ko jox garab ga. Garab googu nag Nit ki bu amee soxna moom dañuy sawar ci jox ko ko, dañuy sawar ci ngir mu am ko, te it dañuy sawar ci topp ko mu def ko ni mu ko war a defee. Ndax bu ko toppee def ko ni mu ko war a defee, du jéggi juróom-ñaari fan. Waaye ba addinay tukki, lu xeetoog mbirum kàttan moom dootu ko jàmbat, fa lay daal di yem.
Si juróom-ñaari fan.
Juróom-ñaari fan ba addinay tukki laa wax, dootu jàmbat lu jëm ci mbirum kàttan. Ñi nga xam ne jox naa leen ko, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, ndax yaakaar naa ni fu ne ñi ngi ma fay bàyyi xel. Waxtaan wu ma def ñi ngi ma koy ñi ngi ciy bàyyi xel ndax kontaan. Loolu waxuma la dara, waaye nit jóge na Europe ñëw ba fii andil ma fi tiraanga joo xam ne loolu kese la fu ma jaaroon ak moom ci dimbali ko. Ndimbal loolu yi nag, wax dëgg Yàlla, jombalewu ma ko kenn. Man ku am ak ku amut laa yemale. Ndimbalul Yàlla laa loo xam ni ñëpp laa fi nekkal. Doomu aadama yi daal, képp ko am aajo yi mbirum néew kattan wala awra bu gàtt, loolu moom boo fi ñëwee moom sa gàcce googu moom dana taqali koog yow bis ni ki booba, incha Allah.
Si biir waxtaan bi da ngaa tudd rawxaan, wax rab. Mu mel ne ni am na ñeneen ñu bëri ñoo xamante ne maanaam loolu daf leen xaw a ump, loolu daf leen xaw a nëbbu tuuti. Bëggoon samay leeral entre rawxaan ak rab. Lan moo leen wutale?
Rawxaan ak rab, lan moo leen wuutale? Rawxaan day baatu wolof, xuranaa u mooy rab ba tey wala wolof, loolu lépp baatu wolof la, waaye ñaar yooyu mëneesu leen a tàqale. Xanaa kay da nga naan xuddaam ni rawxaan ni tabian, ñett yooyu daal am na. Xuddaam ak tabian yooyu ci ngay mën a xamee poids doomu aadama, turam ak tur bi fan la placé, ndax naar yu la wala turaab yu la wala hawa yu la wala maa yu la. Bu dee itam mbirum rawxaan muy rab, leeral naa la ko sànq ni la xeet la wu bàyyikoo ci xeetu jinne, nawxun min nawxil jinni, waaye du jinne. Mi ngi mel ni mala yi nga xam ni mi ngi ci biir doomu aadama yi te bokkuñu ak doomu aadama yi, noonu rek la demee.
Macha Allah, leeral yi am na solo loolu. Dañuy ñëw si actualité, mooy li gars yi di xaar, muy le 17 juin. Bés bu mel noonu amoon na fi, mu jàll si jàmm. Bu suba bi nag ñu bëri di xaar, ginnaaw nag bi leen rejeté seen demande bi, ñu bëri di xaar li nga xamante ne moom mooy bu suba bi nan la nar a demee. Nga gis si loo xamante ne kenn gisu ko, nga fas yéene see tamit ñëw def si ay révélation yoo xamante ne mbokk internet Allô Sénégal yëpp ñu ngi taxaw di xaar. Sëñ bi, ñu ngi la jox kàddu gi nga wax lan nga gis si manifestation suba bi.
Waaw, li ma ci gis moom du jàmm, te lu mat a wattandiku la, ndax lii ma ci gis nii doon na lu yéeme loo xam ni doomu aadama yi bayo boo ñu gën a jóg ci seen bopp, te njiital réew mi itam mu fexe woo réew mi ci dal, fexe itam ñi nga xam ni ñoom ñoo bëgg a bokk ñëpp bokk ñu bàyyi leen, ndax lii may gis nii day jëmut kër, te fitna la joo xam ni day ku ne mën na laa gaar, fitna ju rëy rëy la joo xam ne gis naa ko ci réew mi. Te itam dafa am lu am solo lu mat a bàyyi xel, muy Ousmane Sonko mi nga xam ni moo ko woote. Yàgg naa wax ni dafa am cër bu ko Yàlla cërale. Cër boobu nag du moom, du ñi ko bëgg, Yàlla mi nga xam ni moo ko bind dogal ci moom ay dogalam la. Yaa ngi dégg bu baax a baax. Yàlla mi ko bind dogal ci moom ay dogalam la, ndax Ousmane Sonko yàgg naa wax ni njëlbeenum ñu koy téye, nee naa woon téye gi mën naa am, waaye nag dana mel ni ku téye ay xal buñ ko téyee. Te xam nga ni ay xal ku ko téye noonu noonu da nga naan siiw ngir wàcc ko, fexe noo ci génne. Bu ñu xoolee Ousmane Sonko day taxawee 661 1137, tur Yàlla bi ñuy wax az-zahiru day taxawee foofu ba tey, te mooy lu fés loo xam ni nëbbu ko dana jafe. Kon dafa am loo xam ni dama ko bëgg a laabire nit ñi ñu xam ko, mooy dafa am foo xam ni bu fa nit ki tollee, Yàlla tollale ko fa, da ngay jël ay mbiram bàyyee ko népp nu mu ko bëggee rek, nga bàyyee ko noonu mu di ko def. Saa boo ko deful rek, da nga fi yee fitna joo xam ni kenn du xam fu muy yem, waaye mënees naa xam fi muy tàmbalee. Te lii nii, lii ma gis nii bu dëkkut moom, réew mi moom ñëpp ci amuk tiit.
Maanaam manifestation suba bi.
Bu dëkkut.
Waaw.
Ah, buñ ci waxut de moom dana metti lool.
Sëñ bi, li wax yéeme na de.
Loolu kay moom du waxi
Ay dama gaañu gaañu wala lan nga fi gis, maanaam loo xamante ne tey jii.
Ay gaañu gaañoo ciy gën a tuuti. Xam nga dafa doon loo xam ni ku xam xam dëgg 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 Ousmane Sonko, ni ko sun borom binde ak ni ko sun borom terale, lu baree baree bari buñ ko naree def rek, yow da ngay amum tiit, da ngay amum tiit ci sa bopp. Ndax li tax ngay amum tiit ci sa bopp, donte yaa ngi toog fi nga toog, fitna moom bu xësee ba yeewu yeewu na, xamoo fan lay teeri jee. Moo tax Alquran waxoon ni wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Fitna dafa mat a wattandiku, wattandiku leen ko, ndax bu yewwoo fu ne la mën a àgg.
Maanaam si date bi la wala si bis bi nga ko jàppale wala nu fa demee ba jàmmoon na?
Waaw, du ci date bi, du ci bis bi, ci ki woote la.
Si jëmm ji woote.
Waaw, ci ki woote la.
Maanaam daal si ki woote moo màgg màggaay boo xamante.
Waaw, dafa toll fu yéeme ci xolu doomu aadama yi, waaye fi ko Yàlla teg doomu aadama yi xamuñ ko sax.
Muy Ousmane Sonko.
Waaw, loolu moom dogalu suñu borom la boo xam ni ay at a ngi nii ma di ko wax ci samay interview.
Te suba li ñuy xaar daal nañ jàpp ne maanaam xel daal mën.
Déedéet, déedéet, xel mënu cee dal, wax dëgg Yàlla.
Waaw, fitna daal moom baaxut, te fitna ju méttee méttee fi nar am.
Waaw, mu mel ni sànq ni Ousmane Sonko mbooloo mi ko topp bayre la. Te yow nga yëngu si wàllum bayre. Nit ki nga xamante ne moo yittewoo bayre, wala nit ki nga xamante ne bayre daf ko sonal lool ba mujj gi sax mu koy indil ay gàllankoor. Tey ji yan leeral nga ñuy amal si maanaam si jëmm yu mel noonu?
Laaj nga lu am solo muy bayre. Ousmane Sonko dafa am kaaraange, waaye bu amul woon kaaraange ba léegi dootu tal jëmmam bay tal politique. Bayre nag doon loo xam ni nit ki bu ko bëggee dafa war a wut kaaraange lal ca wet ga, ndax am bayre mën nga koo am doo ko tal a jëfandikoo, ndax nit ñi mën nañ lay tudd fu ne, ngay am ay gàllankoor yoo xam ni doy na la sëkkub coona te danga koy rusa nettali ku Yàlla bind. Kon bayre bu amut kaaraange rek day lor doomu aadama bi. Mu doon loo xam ni liñ ciy jox nit muy nit ku weex ak nit ku ñuul. Bayre dañ koy liggéeyee noo xam ne du ñëpp ko war a am, ñun bokk niñ koy liggéeyee, ndax ñi ngi koy liggéeyee noo xam ni ci dugub, ci def ko ci benn garab ci garab yi ci àll bi, buñ ko fa suyee nañ ko fay suyee ak turu nit ka, buñ ñëwaatee fekk fa melentaan yu xonq ak yu weex yépp, dañuy xam nit ki mën naa am bayre. Buñ ñëwee fekk fa yu ñuul kese, dañuy xam ni kii kat bayre mën na koo am, waaye bu boobaa nit ñu ñuul ñi rek la mën a doon. Xam nga dafa am lu ñuy wax bayre tubaab. Léegi nag bu fekkee sangale ñu xonq nga fa fekk, da ngay xam ni nit ki mën naa am ñaar yépp, waaye bu mu ci mën a doon foofu sangale ñene buñ ko xoolee ba def ca lañ cay def, nit ki moom buñ ñi ko bayre nit ku weex ak nit ku ñuul ba addinay tukki foo romb dañuy am ci yow cofeel rek, dañ lay bëgg-bëgg goo xam ni yow daf lay jaaxal. Te nit ki bu la nit ñi bëggee rek sa lépp jàppandi na, ndax lépp mi ngi ci loxol doomu aadama yi. Ndax nit ki bi mu juddoo ñëw ci kaw suuf, moo tax nit ki bu toogee naan Yàlla Yàlla samay mbir moom yi dama koy bàyyi Yàlla, mooy waxi dof dëgg. Ndax ñaan dafa am solo, ñaan lu dafa am solo. Moo tax alayhi salaatu wasalaam waxoon ni ajasu naas man ajaza ani duhaa, ki gën a doy di ci li Yàlla bind mooy ki gën a doy dal ñaan. Mu doon loo xam ni yonent bi sallam wax na ni adduhaa silahul mu'min, jullit bi ñaan mooy ngànnaayam. Ñaan itam dana tax fi ngay teg sa tànk nga xam ko, ndax nit bëri na fu mu teg tànkam rëccu fekk ko ca. Moo tax yonent bi sallam ñu jële woon ci Abdullah ibn Omar, mu wax ne yonent bi sallam wax na ni yaqulu innama su'mu fi salaasatin fil farasi wal mara awid daar. Mu ni dafa am yoo xam ni gaaf la te day yàqal nit ki, te nit ki mën na ko bañ a xam, muy soxna, muy kër, muy oto. Ñett yi dafa doon loo xam ni bëri na waa na loo xam nit jël na ko ci tëlu ko, fekkewu ko. Loolu nag du lu ñuy wax ak a waxaat, yàgg na, lu yàgg la loo xam ni léeg-léeg nga dégg sax ay kilifa naan aada la ak du aada. Aada mooy loo xam ni ginnaaw alayhi salaatu wasalaam la am. Lii yonent bi sallam daf koo digle, digal jullit yi ñu ko daa def. Te jullit bu ko fi ba ni ñukk di nga dugg ci tumuraan, di nga dugg ci gaal goo xam ni mën nga caa fekk tumuranke yoo xam ni doo ko nettali kenn ku Yàlla bind. Kon loolu lu am solo la, te it lu mat a bàyyi xel la. Kon lii nga laaj daal dafa am solo, te dafa am solo nit ki am kaaraange ba noppi doog am bayre.
Waaw, dañuy dem ci question bi nga xamante ne jamono bii nii moo sonal ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi si wàllum artistes yi. Mooy liggéey dañ lay noot ba sa liggéey sax da nga koy fay mujjee bàyyi. Tey jii kooku nan nga koy dimbalee, ak tamit boo ñu leeral si wàllum noot, nan nga siy leeral?
Waaw, laaj nga lu am solo muy wàllum noot. Noot dafa doon loo xam ni nit ki bu dee day yëngu ci place, wala mu nekk ki kilifaam, wala mu nekk ak koo xam ni daf ko yilif ci dara, ñuy bokk di liggéey. Léeg-léeg nit ñi dañ lay soxore ba daanaka liggéey ba doo fa am jàmm, ba doo tal liggéey ba, ba saa boo fa ñëwee am fa lu la metti wala gis fa lu la metti, ba tax sa xel sax day bëgg bàyyi liggéey ba. Loolu nag kooku la ñuy noot, nootal ko ña ko yilif ba ñu bëgg ko, def ko itte, ba ñu bëgg ko bëgg goo xam ne lépp lu mu bëgg dañ ko koy nangul. Ndax noot bokkut ak noob, saaru dott la boo xam ni nit ki da ngay def ci xelam mu respecté la, bëgg la, ba pare lépp loo bëgg ci moom am ko. Loolu la ñuy wax noot, muy dott. Waaw, loolu dañ koy def, te dafa doon loo xam ni ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllu liggéey, nekk ci ñoo xam ni sax duñ bokkuñu ay pas-pas, ay gëm-gëm, toujours ñoom la problème boobu di gën a am. Waaye liñ leen di defal moom, kuñ ko defal moom, jàpp naa ni ba addinay tukki fa ngay liggéey danañ la respecté, te am na luñ cay def sax loo xam ni bu la neexee doo fa jóge mukk. Xanaa kay yow yaay dema dem ba bëgg faa jóge, waaye kenn du la fa jële.
Macha Allah, dañuy ñëw si daj dëpp bi, mu di feer bi nga xamante ne jamono bi moo sonal askan wi, mu di si wàllum jabet. Yàggul dara kenn si koo xamante ne moom moo di Ajaratu Daba Boy, Yàlla na ko sunu borom xaare àjjana, leeral nañu ne feebar boobu la amee woon. Lu ëpp si ñaankat yi nag léegi dañ naan mën nañ ko, te fekk na maanaam seen xam-xam àggul foofu noonu. Tey jii boo ñu leeral si jabet, lan nga ñu ngi si mën a leer ak yan ak yan ñoo ko mën a indi ak lan ak lan ñoo ko mën a saafara?
Waaw, laaj nga lu am solo, waaye sa laaj boobu moom du ma ci sori, ndax mbirum jabet moom du lu may saafara. Jabet moom bëriwuma ci xam-xam, awma ci xam-xam, ndax itam jabet moom du lu may faj, du lu may faj. Loolu moom lu ma ta bàyyi xel la, jabet moom du lu may faj moom, te it bëriwuma ci xam-xam. Waaw, waaye nag ñi ni dañ koy faj te xam ci, du ma leen ko dàqal, ndax xëy na luñ gëstu la, luñ xam la. Waaye man moom jabet awma ci xam-xam te du ma ko faj.
Te musuma koo faj te duma ko mas a faj, incha Allahu taala.
Macha Allah, leeral boobu am na solo. Fi ñuy jeexalee sunu émission nag moom moo di ndoxum siti, ndax ñu bëri tamit sonal na leen jàngoro boobu noonu. Tey ji tamit mu mel ni laaj bañ la laajoon si jabet lañ lay laajaat si jàngoro ndoxum siti.
Xam naa ni yi nga laaj ñi bëri na yu muy gaar ci nit ñi. Ndoxum siti moom it du lu may faj, musuma koo faj te jéemuma koo faj itam, ndax sama xam-xam àggu fa. Waaw, te musuma koo gëstu ngir di ko faj. Xaw ma sax lu koy waral ci nit.
Macha Allah, leeral am na solo. Sa kàddu gu mujj.
Di sant Yàlla, di leen sant ci jéego yi ngeen jéego ba agsi fi, di leen wax wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.